Prodac boobu muy wax, dama leen di fàttali, moom mi bëgg a jiite réew mi waroon naa sax jéem a xam am réew nan lay doxe, parce que Prodac ka fa nekkoon ci jamono Jean-Pierre Senghor la tuddoon, décret moo ko nommé. Keneen ki ci toppoon Mamina Camara la tudd, décret moo ko nommé comme ni ma décret nommé. Ci sama digganteeg ñoom mu am lu tudd conseil de surveillance, man ma nekk ministre de tutelle. Ministre de tutelle mooy lépp lu wàllu yor wàllu technicité bi. Donc buñ toppee yoonu ni nguur di doxe, man aw mënumaa laale, mënumaa xam, sama signature du génne xaalis, du ma fay. Ñu ni dañ maa tuumaal, ma nangu tekki li ma yor, parce que wóor na ma ci sama biir xol ak sama diggante ak Yàlla sama borom ni que lii ñuy wax du dëgg. Du dëgg parce que bu amoon xaalis boobu ñu wax ni que maa ko yóbbu, kon tey projet yi du taxaw. Du dëgg parce que luñ la dénkul mënoo koo jël. Du dëgg parce que ni yoon tëggoo mënuma cee egg. Waaye nag moom mi nga xam ni nee na dañoo doyadi, c'est que ñun suñu njàng doyul, moom de daa bëgg a jiite am réew. Waroon naa fexe nag ba ni am réew di doxee mu xam ko. Waaye du guléet, du guléet Ousmane Sonko di wax lu dul dëgg. Waaye bii yoon nag, ah, du deme nam daan deme de. Li olof di wax naan egg na ci daj dellu bi, wallahi egg na ci daj dellu bi, daj dëpp. Parce que nag porté naa ko plainte. Bum ni dañ ko complot, bum ni dañ ko day woote mortel combat, bum ni nañ ko gunge. Moo taxaw ci kanamu askanu Sénégal yépp, mu ni leen yor na rapport bu IGE boo xam ni daf maa tuumaal ci wàllu luubal.
Jàllale
Porté naa ko plainte nag, dañuy dem ca yoon. Laajuma ko lenn, bëgguma mu expliquer, bëgguma mu def dara. Bu yoree rapport bi, na ko publier sax, na leen ko jox yéen journalistes yi avant ñuy dem ci yoon. Buñ demee ci yoon nag ca génnewu ko.
Jàllale
Buñ demee ci yoon nag ca génnewu ko, parce que dinañ ko déglu, dinañ ma déglu, dinañ ko déglu, dinañ ma déglu. Balaa muy dem, bu fekkee lu leer rek la bëgg, na génne sax rapport bi jox leen ko. Waaye bu mu indi ñaari feuille ni diwoo bind lii, rapport ñun ñëpp xam nañ nan la rapport bi mel. Sénégal ak lu nit ñi ñàkk xam, ñàkk xam, ñàkk xam, xam nañ rapport, parce que ci seeni biir yi wax sax dañuy juum. Ñi ci ëpp ci ñoom dañoo defe ne woon ni que man maa nekkoon directeur u Prodac. Xaw ma ana waa Sénégal. Démb ci article bi ngeen bind, dañuy bind sax l'ancien DG du Prodac. Man musuma nekk directeur u Prodac, musuma nekk président conseil de surveillance Prodac, ministre de tutelle Prodac laa nekk.
Jàllale TV.
Dafa di man boo ma dénkee danga maa sas, nangu naa bépp jubadi bu ci am, man ci sama bopp ma layoo ko, waaye jël tuumal ma, man defuma ko. Moom nag tuumal na ma. Man bañ ma tuumalee tekki naa samay ndomba tànk, nangu naa dem, donte amoon naa kiirlaay yoon. Ma ni man bëgguma kiirlaayu yoon bi, parce que boo nekkee ministre am nga privilège de juridiction ci say exercice. Man dem naa sax ba ni bëgguma loolu lépp, gedd naa ko, mais nangu naa jàkkaarloo ak yoon sama dëkk pour ñu wax ndax man maa jël. Bu fekkee man maa jël, na yoon dal sama kaw. Bu fekkee jëluma tamit, ñu xam ne jëluma.
Jàllale TV.
Moom bañ ko tuumalee, li mu njëkk a def mooy daf ni man député laa. Kiir laay boobu lay laaj. Moom bañ ko tuumalaa, li mu njëkk a def mooy dajale réewu Sénégal yépp ni dañ maa complot, dañ maa bëgg a yóbbu ci yoon rey ma. Moom bañ ko tuumalee, daf ni na ndawu Sénégal yépp wàcc ñu taal dëkk bi, parce que dañ koo war a xeexal, parce que moom dafa dem sàkku benn jigéen ci lu dul coobareem ak ci ay activité contre nature. Bëgguma egg ci wax ji. Donc bu ma bëggee tëkkale ak boppam, wax dëgg Yàlla du ma nawleen. Man de luñ ma tuumal nangu naa dem setal sama der. Moom fii ñu toll nii, tuflil ñu setal la, ñu xool ndax li ñu man yu bi ñu fekk ci soxna si yaa ko moom wala moomoo ko. Mu ne du tufli. Jurgootul jox ñu, mu ne du ko def.
Lambal kaas jox ñu, mu ni du ko def. Yëyal ci ngoom jox ñu, mu ni du ko def. Jox ñu sax sa benn karaw, mu ni du ko def. Man bañ ma tuumalee, man nangu woon naa dem. Léegi nag moom nee na li ñëpp doon seet, ñu condamné ci ay journaliste. Man xëy na dama am naa kersa di bàqoo naan tëj naa kii, tëj naa kii, mais am na ay télé, Walfadjri, groupe bi, man ak ñoom jàppante nañ ci loolu. Journal L'As jàppante nañ ci loolu, ak beneen journaliste ak beneen journaliste, ñu dem tribunal, ma gagné. Parce que dañoo déggoon nit ñi di wax naan rapport, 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 rapport bi ko incriminé, ñu bind, ñu dem ci yoon, ñu laaj leen rapport bi, produire ñu rapport bi. Léegi nag comme que Ousmane Sonko moom nee na li fi seen lépp dajale na ko, moo ko wax de démb, loolu la wax, nee na gars yi xamuñu ne que man rapport yëpp am naa ko, denc naa ko. Léegi ay problème mu toog, waaye léegi man rapport IGE bi muy wax, xam nga rapport IGE sax dañ koy déclassifier pour mu mën ko yor. Mais maa ngi giñ ci alxuraan ni que même buñ ko déclassifié wul, man ci sama li ma séq ak président Macky Sall, bu ko Ousmane Sonko joxee rapport bi, maa ngi giñ ci li ma séq ak président Macky Sall, man dinaa taxaw ni ko rapport bii nii kenn du ci topp Ousmane Sonko parce que daf koo génne. Maa ngi koy giñ ci alxuraan.
Jàllale TV.
Donc bu ko amee, comme ni mu waxee ni que yor dem na xaw ma ca juge ba déposer rapport xaw ma lan, rapport IGE bu incriminé Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko mën na ko génne. Ca balaa mu koy génne, na leen ko jox ngeen tas ko. Nañu bàyyi naxante bi, nañu bàyyi sosalante bi, nañu bàyyi xëccoo ci lu dul dëgg. Comme que nag day indi tuuma, man lay tuumaal. Maa ngi leen di wax ni dinañ dem ci, dem nañ ci yoon. Buñ ko woowee, bum ni dañ ko complot, bum ni procureur bi fii ñu Sénégal ñëpp bokkoon ay école, école bi mu génne ay moromam fa nekkoon, ñu ko fa raw, moom ndaare la jëloon. Non, baax na ñuy leeral. Accusé wu ma ko, bu fekkee jëlul ndaare na def. En tout cas yaa xam mbay toog na ci télé bi nii, promotion bi muy dugg nee na moo jël P, mais bi muy génn moo jël ndaare. Te li tax mu jël ndaare, am na ku mu bokkal classe, Cheikh Issa Sène. Yéen ñëpp gis ngeen ko, wax na li tax mu jël ndaare.
Jàllale TV.
Mel ni ay problème mu Adji Sarr yi la fa amoon. Man président nommé na man juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari décret. Décret balaa nga koo am dañ lay saytu ci wàllu jikko, ci wàllu nekkin ak ci wàllu doxalin. Buñ ci gisee benn gàkk-gàkk, président mënul la defar décret. Moom saytu boobu tey buñ ko ko defoon, yéen ak man ak ñi toog ci salle bi yépp xam nañ ni mënuñu koo nommer. Donc bu ñu naxante, coow lu nekk dina ko fi xëcc. Li muy fexe lépp mooy indi fi wax pour ñu fàtte procès bi. Li muy def lépp pour ñu jàpp ko ci leneen, ci lii moom kenn du ko ci jàpp. Waaye nag dinañ ko wax mu indi rapport ci liñ ko war a jàpp. Bu jotee dinañ ko jàpp. Te jàpp naa ni jot na képp kuy sénégalais nga taxaw nag, parce que yoon dafa war a am. Fii amul benn sénégalais buñ fi accusé de viol ngay dem di comparaître libre. Amul benn sénégalais buñ fi accusé de viol ngay dem jugement di comparaître libre. Moom dañ ne ko tuflil ñu setal la, muy defu ko. Donc yooyu mu leen di jéem a gëmloo parce que dafa bëgg a fooy xelu nit ñi. Nit ñi xam nañ buy dem procès warul libre, parce que moom ci boppam ba mu nekkee député dafa voté loi bi. Mënoo toog ñu ni dañuy criminaliser viol, Assemblée nationale wax la ni la ku ko def crime la, peine bi 10 ans la. Yow ñu jiiñ la viol, nga voté, yëkkati sa loxo voté loi bi, ñu jiiñ la viol, nga naan da ngay woote ay këram. Donc man duma moom, moom du man. Dañuy politique nag. Man buñ paree ci lii ba lijjanti waxi plainte bi ba mu produire rapport am, man dinaa leen woo. Man duma ko sosal, damay toog ngeen toog, ma teg projecteur, Ousmane Sonko moo def lii, Ousmane Sonko moo def lii, Ousmane Sonko moo def lii. Ku ci nekk, balaa ngay génne di nga gis firnde bi wala ma yónnee la ko ci sa portable.